Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam se.
Booy, maa ngi nii.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Seen première face to face.
Waaw.
Yow ak Fils de Balla, seen première jàkkaarloo, lan nga ci?
Waaw, lu ma ciy wax comme naka ñoo ngi nii, ñoo ngi affaire yi tey la kañ, ñoo ngi nii di xaar rek, waaw.
Nga jël combat boo xam te ne combat bu bari coow, ah, yow ak Fils de Balla, ci côté préparation bi nan ngay waajee?
Dégguma.
Nga jël combat bu bari coow, mais gis nañ tamit yaa ngi sa ruq, mais ci côté préparation bi Lac Rose nan lay waajee?
Waaw, di waaj rek, combat la rek comme combat yëpp, préparé wu lépp lu ñu yaakaar ne buñ ko defee am ndam rek ñu nekk ci. Waaw, di ñaan Yàlla mu suturaal ñu may ñu ndam.
Lac Rose ba woon ak bii dafa am différence par rapport ak Lac Rose bi doon commencé préparé ak Quench. Lan la Lac Rose dafa am ci lu mu nekkaat, contact yi, retour bi mu defaat face par rapport ak Quench bi, ban différence la am?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, Fama Dia, lépp lu ñu yaakaar ne buñ ko defee rek suñ borom suturaal ñu, ñoo ngi ci nekk di ko def ak suñu ay coach. Waaw, ñuy ñaan Yàlla mu suturaal ñu may ñu ndam, waaw.
Sa adversaire dañ koo dégg mu ne moom Lac Rose bu weex ba bañ daan gis boobu la bëgg si retour bi seen combat yi ñaar, loolu lan nga ciy wax?
Waaw, Yàlla nañ Yàlla may ndam la 14, incha Allahu rabbi, waaw.
Le 14 mën nañoo gis Lac Rose bañ daan gis.
Yàggatul, lu desoon ay weer, ay fan moo si des. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekkee ko tal ko, suñ borom suturaal ñu may ñu ndam.
Ci loolu.
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nooy waaj?
Jàmm rek, jàmm rek laay waaj ah.
Sa adversaire gis nañ da ngaa ñëw, mu ne li ngay def yëngalu ko.
Non, man defuma dara de, moom moo gis li may demee, man li may def gisuma ko sax.
Mais ci combat bi dañoo gis ni dañ cee concentré wu de trop, adversaire bi la wala lan la?
Non, adversaire bi mu ngi si, te puis li ma waa Yoff sas mu ngi si quoi.
Ñàkk jariñu ak ñi ngi daan bëreel am na différence.
Mbër la, ñu ma daan bëreel mbër la, moom mbër la, loolu mooy différence bi quoi. Moom moo ëpp gaa expérience, loolu mooy différence bi waaw.
Mais bu dee ci cadre bëre, dégg nañ ko mu ne dañ layoon nax rek ay cadre bëre, mais ne ñëpp xam nañ ni kenn dàq ko bëre, loolu lan nga ci?
Waaw, loolu laa bëgg, mu mën a bëre, mu mën a bëre, bu ko defee mu bëree mu neex quoi.
Tey mën nañoo xaar Thiatou Yoff wane bëre, bëre ak moom sans xeex.
Licence daal, man lépp lu muy indi dama koy teg si loxo Yàlla, lu ma si Yàlla may ma xam ne loolu la quoi. Ndam bu dee ndam la baax na, lu mu mën doon baax na, nañu Yàlla defal jàmm ba le jour rek, lu ñu may baax na nag quoi.
Adversaire bi ngay bëreel xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb nii rek, xamul làmb yee.
Lan mooy point fort am?
Ku am expérience yee.
Comme expérience.
Waaw.
Loolu dong?
Loolu laa xam si moom, waaw.
Loolu nga xam ci moom. Thiat, ñu gis sa combat bi nga jóge ak bii am na différence, ndax voyage yi nga Maroc ñëwaat nekk say entraînement, lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga ñun tey fi ñu dëkkee Yàlla dafa def amaguñu champion, te dañ bëgg am champion bu dul man mu nekk suñuy rakkee wala suñuy mag yi ñu am champion. Loolu lay ñaan Yàlla quoi, Yàlla ñu Yàlla defal loolu ñu am champion yee.
Combat bi lan lañ mën a xaar Thiatou Yoff?
Pare naa pour lépp daal, lu ñu si Yàlla may baax na, pare naa pour lépp yee.
Bu dee bëre?
Pare naa pour lépp, pare naa pour xeex, pare naa pour daw, pare naa pour def lépp yee.
Combat bi dina dur.
Non, Yàlla moo xam yee, Yàlla moo xam quoi.
Combat daawul dur.
Lépp Yàlla la, bu gaawee Yàlla la, bu yéexee Yàlla la. Ñu ngi si ñaan, ñu ngi koy ñaan ndam, mu defal ñu ndam lu seddu guy.
Ñaq jariñoo noonu. L'enfant chéri de Thiaroye. Acca doom nday, ci loo ne?
Waaw, sant rek Fatma Dia.
Gis nga sa adversaire?
Waaw, gis naa ko, waaye daa mel ni ku xaw a liiw.
Daa mel ni?
Dafa xaw a liiw.
Mais sa adversaire daa mel ni? Dégg wala de nga ne?
Fatma Dia, ginnaaw ñu sant Yàlla rek, jël seen bi aussi, sant suñu ñaari waajur leen ñaanal fañ nekk, Yàlla boole leen xaraaji rek képp ku ci fekk. Di jaal nag monde àdduna sax laa caaro yi, parce que yemul woon ci caaro yi kat. Sama benn gaan bu ñuy wax Daouda Thiam buur dafa làq fan yi yàggul dara, maa ngi koy ñaan Yàlla xare ko àjjana ak Cheikh mu leer ak Jean Diallo, Yàlla boole leen yërëm leen.
Waaw, ginnaaw loolu nag di santaat waa Caaro gépp, te képp ku nga xam ne da ngay jàppale ñax yi ak foo munti nekk ak foo munti doon, maa ngi lay sant di la gërëm.
Ñaq, ñu gis ni adversaire bi ngay bëree, koo wax mu ne adversaire bi dafa coriace, dafa mën a bëre, mais ci côté préparation lan lañ mën a xaar si ñaq?
Ku dul moom la 14 su ma ko téyee dama koy daan.
Ku dul moom, mais gëm-gëm bi lan la ak confiance bi?
Pare fépp rek. Pare fépp, am fu ma teg sama bët, xam ne fii sama place te app jot na. Li ma la wax rek, bañkat bee ñëw robel bi fii rek bàcc loxo bu teg mat këtt ko Fatma Dia, waaw.
Mais ki ngay bëree crochet droite bi dafa kii de, dafa garaaw.
Waaw Fatma Dia, ku mos a mun xeex du mën naa la, loolu dawul sama yaram. Li yëpp solo mooy li may wax rek, li ma waroon daf wax ko yëpp wax naa ko. Fu mu toll jëf am jëf moo des, te si kàttan suñu borom la 14 lu fay am maa koy def ba ndam maa koy am si kàttan suñu borom, incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla.
Mais dafa mel ni adversaire bi ni ko gars yi di bàyyee xel, ñaq bàyyiwul adversaire bi xel.
Waaw, su ma ko bàyyee dañ ma war a tëral rendi ma. Fu ma toll ci làmb Fatma Dia, est-ce que yoon la may bàyyi xel kii? Non, du loolu. Bu ma ko ci laaj sax may patiner wala may trembal, dañ ma war a rendi.
Mës ngaa bëri adversaire bu mel ni Thiatou Yoff?
Xeeb ma ko de, waaye ñu ko gën a doy waar fuuf. Fatma Dia, 2011 ba léegi maa ngi bëre. Fan yii rek am benn site bu def lu mel noonu ne ñàkk jariñ 18 combats la am, man 24 combats la am. Bii mooy 17e victoire, 6 défaites, benn combat bu avorté, nañ koy bàyyi xel.
Mais kon yow gars yi ni ñuy bàyyi xel ci Thiatou Yoff, yow bàyyi woo xel.
Boo seetloo di signature bu commencé ba léegi yaa ngi may gis ak moom. Amul lenn lu may xalaat ci moom. Ni ma toogee laay toogee, li ma war def rek laay def. Waaye bu jour ba ñëpp ñuy wax dinañ xam ndax dama ko ragal wala dama ko ragalu ma ko, dama koy daan wala dama ko daan. Fii Yàlla rek a fi nekk. Dogal suñu borom mu tax nga tënk sa bopp, parce que borom bi moo dogal loolu. Li ñëw nii xamuñu, waaye dañ ci am gëm-gëm ak njort gu rafet ni suñu borom dañu may ndam, te liggéey nañu ñu ko war a may, te suñuy mbokk seetaanuñu Fatma Dia.
Pare nga pour xeex ak moom?
Fatma Dia, waxuma la xeex ak yooyu de, dama koy duma daan ko, point. Dama koy duma, dama koy daan, point.
Mais foo teg loolu?
Xam sama bopp.
Neen da lay duma, da lay daan.
Waaw, di waxaat rek, Jamil Benam Nour la kontaan nañ ci moom. Lat Diop, ministre des sports, kontaan nañ ci moom, ñu ngi koy xaar ak waa buun yëpp am teg ko ci loxo. Waaw, non kii ba lii lépp wàcc la.
Mais kii dalaa ñeme de.
Yàlla baax na.
Waaw, ñeme gi ma la ñeme lan la?
Bu soobee lakkatoon la ñuy xam. Nee naa lu waay waxoon na ci delluwaat.
Mais pare nga pour xeex ak moom?
Déggoo li wax, bëriwuma. Programme mu sax bëre. Nañ teg ardo bi parce que ma arrière.
Nga ni lan? Nga ni doo arrière?
Jërëjëf.
Ñu teg ardo bi.
Famille, est-ce que mos naa la wax luy dañ sama carrière si làmb?
Bàyyi xam naa doo reculer.
Bii moo ci raw.
Nga ni mais crochet droite bi kon doo ko bàyyi xel.
Fatma Dia, ñam naa lépp ci làmb, kon su may nekk di xalaat rek dañ ma war a ren li ma la wax rek.
Waaw. Yow adversaire bi lan moo la ci dugal? Kii ñëpp ko fi baax.
Bëgg a egg fu ma jëm parce que yoon dafa am de tardement, kon kay ñëpp nee nañ ko ragal, aw ma ci sens, nañ yoon yàgg si kàttan.
Mais lan moo tax combat yu metti rek nga jël ñàkk jariñ? Yow lan mooy sa problème?
Ñàkk jar, yaa wax ñàkk jariñ, sama tur nga jaar, ñàkk jariñ nga ma wooyee. Waaw, lu waay liggéey yaa ko moom.
Mais gis nañ état de forme bi par rapport ak état bi nga bëreeg Jackson, état bi macha allah, lan la lu xew? Lan moo changement bi?
Fatma Dia, yëguma ko sax, waaye maa ngi ci sant Ibba, coach Ibba, coach Rone ak coach Mor, waaw, ak Aline Fall bi nga xam te man taxaw na côté bépp.
Waaw. Xeex bëre wala bëre xeex?
Bëre ma, damay xeex dóor ko mu daanu ma ñibbi.
Commencé naa génne verre yi, verre yi moom bu ko génnee rek mooy bëggul jàmm. Daa poussière, da nga koy fomp. Te ma laa may mouchoir nga fomp ko wala baax na ne ak ñaari pom yi. Man xiif naa xiif goo xamante ne est-ce que doo ma jox benn bi? Ca ak a jantal, ak a jantal. Waaye cat gars yi xoolal kii cat daa mel ni mi ngi commencé. Nga ni du feeru pour como. Laay la mais waxuma la nga ne crochet droite bi cat day ñëw. Crochet droite bi day ñëw. Nee na dégg nga li mu wax, dégg nga ko?
Li ma wax dégguma ko.
Nee na moo la mën, moo la ëpp doole, te nee li muy indi bii nee du arrière virgule.
Ah, Yàlla moo mën, Yàlla moo ëpp doole, Yàlla ànd ak ñun.
Mais ñàkk daf la ñeme de.
C'est normal mu ñëwee ma parce que góor la, su ma ragalee ñu wax ak moom.
Nee na adversaire yi mu doon bëreel ak yow am na différence parce que ñi mu doon bëreel ñoo gën a xaat koor.
Waaw, suñu bëree ba pare dina xam ne am na différence. Suñu bëree ba pare dina nangu ne ñi mu doon bëreel ak man bokkul quoi.
Moom neen du reculer virgule.
Waaw, man moom damay reculer moom, man naa am ndam si kawam rek.
Mais moom ñeme gi mu la ñeme lan la?
Waaw Fatma, c'est normal mu ñeme moom. C'est normal. Maa ngi nuyu nag borom télé bi Fallou Ndiaye, sama waay. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu rakam Bas. Xam nga di nuyu ménager Matar Ndiaye nag, kenn du moom. Yàlla na Yàlla defal jàmm ba Yàlla def muy bëre mbëru 1 milliard, xam nga amagu fi.
Yàlla na ko Yàlla def quoi. Di nuyu Fallou Ndiaye bu baax.
Dañoo gisoon état de physique ba ngay ñëw ak bii dafa am différence. Wàññi poids bi.
Non, xam nga tey boo ñëwee da nga am ay kilifa. Man su ma am ay kilifa quoi. Su mel ne Abdoulaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak coach Papa ak père Arona Belgique. Nga leen nuyu bu baax, nuyu suñu père nag Baye Ngagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Modou nag, xam nga dana am staff bu baax, am équipe bu baax. Dañuy xool li nga xam ne moom la manqué, ñu def ko si ñun quoi. Instant moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, pare nan ni góor di pare pour xare rek, pare nan loolu quoi.
Mais journée bi ñu gis ni Lac Rose da ciy bëree, Fils de Balla da ciy bëree, mu nekk journée boo xam te ni macha Allah, lan lañ mën a xaar ci Thiatou Yoff ci côté mobilisation?
Waaw, ñun ñu ngi si rek. Maa ngi suma président fan club Mor Diouf, xam nga, ak suma gars yëpp. Di nuyu nag suma maire koñ yëpp, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax, ak suma boy yi, xam nga, sonal naa leen trop. Nuyu waa Yoff bu baax a baax a baax a baax, xam nga, Ngor, Wakaam, Yoff yëpp, xam nga, waa Ndar. Di nuyu suma yaay ak suma papa nag, ak képp koo xamante ne dese nga fi waajur rek, muy moo xam bu góor ak bu jigéen, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sama goro nag Yacine Kole bu baax a baax a baax a baax. Yacine Kole, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm.
La borom France. Ndeysaan. Fils de Balla ngi noonu. Aziz, Aziz, maa ngi lay ziar.
Nan laa tudd? Sant.
Naka France?
Lépp jàmm.
Mais changement.
Changement, xoolal rek.
Adversaire bi la wala?
Non, non. Non, non.
Ñeneen ngay waay.
Si la ma jëm moo tax si ma am si leneen lu may jëlaat.
Kon fi nga jëm
Laa metti.
Mais gis adversaire.
Gis naa ko.
Moom nee na combat bi li muy communiqué du bari.
Mu ne?
Li muy communiqué du bari.
Affaire am la, moo xam. Man Damay communiqué.
Combat bi da nga cee noppi. Da nga cee noppi. Mës ngaa bëree adversaire bu mel nii?
Ñu ko gën a tàng bëri na ak ñoom.
Lac Rose. Instant bi day contact face.
Garaawul, man maa ngi contact Guédiawaye.
Serigne Ndiaye lay bëree.
Man Youssou Ndour laay contactal. Ay ñaamu ndaw. Caatu Daouda Fall. Ñooñu laa contactal. Ay Balla Gaye. Ay Jaw 2. Ñooñu laa contactal.
Mais kon adversaire bi dañ ne bëre da koo mën. Ci cadre bëre lan lañ mën a xaar ci bis?
Lépp. Lépp dina am. Lépp dina neex.
Dina neex, dina Mën nañoo xaar xeex nga ñëw.
Dina neex, dina yëngu. Lépp xeex bëre. Xeex bëre. Xeex bëre. Xeex bëre la ñuy def, xeex bëre.
Xeex bi mooy njëkk bëre.
Lu mu bëgg mën naa ko si fekk si lu mu bëgg.
La wooyee ci bëre bi kese.
Lépp lu mu bëgg mu ñëw fekk si ko si. Man maay xale, maay def lépp. Maay xale, maay def lépp.
Combat bi dina gaaw.
Bu baax. Man nag maa mos a xamee combat bu yàgg. Jeex na.
Mais sa combat ak général Malika, gars yi ba ñëpp, gars yi fi ñu la dul foogee rek foofu ngay fële lu.
Waaw, noonu la. Yàlla ma Yàlla suturaal rek.
Mais instant bii ki ngay bëre ko réellement?
Bu baax.
Ñi mu bëreel.
Lijjantiwuma ko sax. Wër na Yàlla. Maa ko mun, maa ko doole paala.
Arbitre sifflé.
Mu duma ko daan ko.
Lundi maa ngi yow dinañ def.
Incha Allah, moo ko daanee pare nga ñëw.
Lundi laa non, lundi bi.
Moo ko daanee ba pare. Moo ko daanee ba pare nga fekk ma.
Yow gëm-gëm bi lan la?
Moo ko daanee nga fekk ma sama kër, incha Allah.
Gëm-gëm bi lan la?
Waaw, man nit da ngay am gëm-gëm.
Mais lii Lac Rose di ñeneen ñi de.
Waaw, yow. Mooy gën a yomb la sax nga naa ma ne.
Moom nee na Lac Rose bu ës ba.
Baax na ba jour Ba bés ba rek, Yàlla na Yàlla suturaal rek.
Boobu nga bëgg. Mais look bi nag lan la?
Ah non, lii boo demee France ma ko defal rek.
Tafa Kanji mu barkeelu ci bala ñëw acca PDG maa ngi Baa yaa ngi am jàmm.
Mais ci loo nekk? Sant Yàlla, naka mu?
Ngeen di waaj face to face, ngeen tëgg combinaison yi lan la?
Waaw, combinaison yi de, xam nga gars yi la rek, ndaanaa ne ñoom Matar Ndiaye, président Gora, Khadim Anta, ñoom Modou Anta Thier. Te xam nga bul fàtte ne Kandji Production moo jur ETDR Events. Donc bien vrai que sax làmb yàgguñ ci trop trop, waaye nag ñu ngi koy bëgg a miin nag, waaw.
Tey Lac Rose ngeen indi affiche bi, Lac Rose Fils de Balla.
Waaw, combat bu neex, combat bu neex, Lac Rose Fils de Balla. Xam nga Lac Rose, comme ni ma koy faral di waxee rek, man damay dàq la moo gars yi naan tardé tardé, parce que Yàlla suñu borom moom mooy dogal quoi ci nit lépp loo xamante ni lu ko neex la. Mais moom ay ñoom Boy Niang, Ama ñoo départ ndoon, donc moom combat bi dafa am obligation victoire. Mais ki muy dajeel aussi di espoir, moom aussi ñu bëri na mooy donoy Balla Gaye numéro 2, moom aussi bëtam mu teg ko ci kaw. Moo tax làmb la joo xamante ni vraiment làmb ju metti lay doon.
Ñàkk jëriñ caatu.
Combat yërmande la, parce que défaite interdit ci ñaari mbër yëpp, parce que kenn ku ci nekk fi nga jóge moo tax.
Ñax jariñu fi mu jugee, Caatu Yoof fi mu jugee, waaw.
Comme que ñi dañuy direct, après ñu àggali ko.
Waaw, incha Allah.
Aca PDG.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota